بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد أفصح العرب والعجم، القائل: أنا أفصح من نطق لغة الضاد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi sa Yàlla, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, di delluwaat ak yéen si téere bu ñuy wax Alxasaayid al Muxtaara, ñu ngi ko xamee si Faas Muxtaar. Ginnaaw bañ jeexale xasida bi di commencé alhamdulillahi rabbil bayti wal xujbi, tey ñu ngi ñëw ak yéen si xasida bi nga xam ne commencement bi mooy ziyaadatul mar'i fi duniyaahu nuqsaanu, di ki nga xam ne ku ko taalif mooy Abul Fatxi Albusti. Xasida bi ñu ko xamee unwaanul xikam. Moom na xasida bi yudakkiru algaafiliina wa yunabbihuhum wa yuxadiru min alzamaani wa tasarrufaatihi wa yad'u ila tasfiyati ruuxi min awhaamiha wa tahdibi nafsi min adraaniha. Xasida bi de li muy def mooy fàttali ñu sàggan ñi, yee leen, moytandiku leen si soppandiku jamono, woo leen si sellu ruuxu, waaw, ak yar bakkan bi si ay gàkk-gàkkam. Ñu ngi koy tuddee nag Nuuniyatul Busti wala unwaanul xikam. Mi ngi commencé: ziyaadatul mar'i fi dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdil xayri xusraanu wa kullu wujdaani xadin laa thabaata lahu fa inna maanaahu fi taxqiiqi fuqdaanu. Yaa caamiran li xaraabi ddaari mujtahidan billahi hal li xaraabi alcumri cumraanu. Wa yaa xarisan ala al amwaali tajmacuha wa nsiita anna suruura almaali axzaanu. Daci alfuaada an addunya wa zinatiha fa safuha kadrun walwaslu hajraanu. Wa arci samcaka amthaalan aw fassiluha kama yufassalu yaquutun wa marjaanu. Nee na ziyaadatul mar'i, dolleekoog nit ki, fi duniyaahu, si àddinaam, nuqsaanun, wàññeeku la de. Waaye nag wa ribxuhu, bénéfice am, xayra maxdil xayri, lu dul sell ak yiw, xusraanu, ak perte la de. Nee na delloo koog nit ki si àddina, loolu wàññeeku la de. Delloo ko bi nga xam ne amul daraay yiw, ku ko wàññeeku la. Waaw, chaque jour mi gis alal ji di dolleeku, ameewul ko si lu baax. Benn mi ngi jaay dorog, wala mi ngi jaay sàngara, wala mu ngi koy sàcc. Alal jaa ngi dolleeku, mu yaakaar ne loolu dolleeku ndax nekkate loolu ak wàññeeku la de, parce que amul benn yiw de. Dégg nga, chaque jour mi gis mbooloo mi di ko topp te toppewuñ ko si dëgg, mu yaakaar ne loolu ab delleeku la te fekk ak wàññeeku la de. Moo tax mu ne wa ribxuhu, bénéfice am, xayra maxdil xayri, lu dul sell gi, xusraanu, ak perte la de. Wa kullu wajdaani xadin, bépp am ak cër, la thabaata, dit ak sax, lahu, di ko ñeel, fa inna maanaahu, naka maanaam, fi taxqiqi, si dëgg-dëgg, fa xudaanun, ak ñàkk la de. Nee na bépp cër bi nga xam ne danga koy am te du sax, loolu de si dëgg-dëgg mooy ñàkk, ñàkk ko de. Maanaam lépp li nga xam ne danga ko am fii nii te du sax si yow, loolu xamal ne pertement la de. Am ka bañ am ñooyam, dégg nga.
Kër yi nga xam ne du la fekk si ëllëg, alal ji nga xam ne du la fekk si ëllëg bis penc, xarit yi nga xam ne dangay dem bàyyi leen fa, wala nga dem, wala ñoom ñu dem bàyyi la fi, oto yu rafet yi, kër yu rafet yi, yére yu rafet yi nga xam ne lum bari bari 100 at nga siy dund wala 60 at gën a néew, nga dem bàyyi ko fi. Loolu dëgg-dëgg loolu du am de, loolu du cher de, parce que dangaa ñëw fekk ko fi, dangaa dem te dangay dem bàyyi ko fi. Kon loolu nekkut pour yow. Yaa amiran, yow aji dundal, li xaraabi dahri, ñeel ràpp ak jamono, mujtahidan, di aji góorgóorlu si moom, billahi, maa ngi si Yàlla, hal li xaraabil umri, ndax ñeel na ràpp ak dund, umraanun, ak dundal de, ak dund de. Yow mi nga xam ne chaque jour yaa ngi góorgóorlu, dégg nga, di dundal sa jamono ji gu ràpp gi, di si góorgóorlu nag, ndax li nga xam ne moom, ndax dund bi nga xam ne moom dafay ràpp, ndax jar na dundal de. Li nga xam ne dafa ràpp ba pare, kooku te si ràpp la dëkk, kooku loo koy dundalee? Dégg nga, kër yi dangay pintir ka pintiraat mi forage, yére yi danga ko sol mi yàqu dem ba mujj si fobeera, ceeb bi danga ko lekk mu mujj nekk soppeeku dem wanag, dégg nga, yaram bi danga ko bàyyi noonu mujj xiñ xuttu. Loolu nag jëru dundal de, jëru sonu bu baax. Fexe la dundal li nga xam ne, waaw, bis penc dana nekk sak taar de, comme àjjana ji nga xam ne du rab, ngërëmaan ak Yàlla bi nga xam ne du sooy. Loolu fexe ka dundal de. Wa yaa xaarisan, yow aji xiir, alal amwaali, si alal yi, tajmauha, yaa ngi koy dajale, un siita, fàttalef nañ la, ana surural maali, naka mbégteeg alal, ahzaanun, ay njàqare de. Yow mi nga xam ne yaa ngi xiir si dajale alal yi, kanaa dañ laa fàttaloo ne alal, am ak alal di si bég njàqare la de, parce que soo seetloo sax borom alal yi ñoo gën a nekk si coono de, parce que ñoom si calcul lañuy dëkk, am ay garde corps yu leen di garde, seen kër yi fees dele caméra. Waaw, chaque jour ñu ngi soraale ba xam am na ku leen mën a yongaanam déet, wala am na ku leen mën a nax lekk seen alal ji. Su tëddee sax mu ngi xalaat moom naka la mën a def ba mucc si làmmiñu nit ñi wala si loru nit ñi. Amma faqiir bi moom day tëdd nalawa nalawa nalaw ba Yàlla may ko jàmm, mu yeewu sant Yàlla, dem uti lum, waaw, jox njabootam gi de, la mu am doy na ko. Kenn du xalaate yongaan de, kenn du xalaate yongaan te kenn du ko dikkal, dafay nekk si jàmm ju neex, tranquille, dund gu yomb de. Daa bàyyil alfuaada, xol ba, ani dunya, walis àddina, wa zinatiha, ak taaru àddina ya, wa fa safuha, la gën a sellu sa àddina, kadrun, nu tax la. Waaw, wal waslu, te jokkoo gi, hijraanun, gàddaay la de. Sa xol bi nanga ko génne si àddina ak si taaru àddina yi, ndaxte àddina la sa gën a sell dafa nëx, maanaam dafa nëx, ka kadarun, aji nëx la, te jokkook àddina mooy, jokk àddina mooy gàddaay ko de. Àddina gii nii, bàyyil taar yi te nga bàyyi ko dem, waaw, parce que àddina dafay waraate. Dégg nga, la gën a sell sa àddina de dafa nëx, te soo ko jokkoo moom dalay gàddaay, parce que àddina mosoo gis ku ko jokku te ba xëyuñ xëyuñ benn bis rek mu gàddaay ko. Waaw, benn danga koy jokk ba yaakaar ne yaa si nekk, nga xëy xëy malaaka jëlee la fi, kooku taqali ko ngeen. Waaye soo seetloo taaru àddina yu gën a rafet, dégg nga, bis dafay ñëw rek mu ràpp. Yére bi démb jesneer la woon, bañ xëyee soppi ko morso fobere. Waaw, ganaar gi lekk bu neex la woon, bañ xëyee dem taayal ko muuse parce que nëb na. Oto ba, waaw, oto bu rafet la woon di jël ay 50 nanga million, bañ xëyee ñu soppi ko feeraay. Waaw, jus ba, waaw, jus bu neex la woon, bañ xëyee ñu soppi ko tuur ndox. Waaw, noonu la de, topp ko, topp ko par benn benn ba mu jeex de. Kon moom àddina la gën a sell si moom aji nëx la de. Waaw, kon bàyyil taar yooyu noonu nga yaakaar ne taar la te fekk nekkul taar. Waaye nag Te nga jël xol ba jublu ko sa Yàlla de. Wa ari na nga sàmmloo samaaka sa nopp gi nii, maanaam sa dégg gi, amsaalan ay misaal, amsaalan ay léeb yi nga xam ne ufassiluha dinaa ko teqale, kama yufassalu comme ni ñu teqalee yaqutun yaqut, wurus yaqut, wa marjaanun ak wurus marjaan de, ñoom ñaar bokkuñ. Na nga jël sa nopp gi nii nga fexe kaa déggale samay léeb yi, samay misaal yi, samay xikma yi, samay yeete yi nga xam ne dinaa la ko leeralal, comme nu ñuy teqalee diggante yaqut ak marjaan. Yaqut marjaan ñaari wurus lañ mais bokkuñ, nuñ leen ràññee nag ba xàmmee leen. Yow jëlal sama léeb yi nga fexe kaa ràññee noonu na nga xam de. Moo tamit ne axsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al insaanu ixsaanu. Yaa xaadima aljismi kam tascaa li xidmatihi atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu. Aqbil ala annafsi wastakmil fadailaha fa anta binnafsi laa biljismi insaanu. Wa kun ala addahri micwaanan lidi amalin yarju nadaaka fa inna alxurra micwaanu. Washdud yadayka bixablillahi muctasiman fa innahu ruknu in xaanatka arkaanu. Man yattaqi llaha yuxmad fi cawaaqibihi wa yakfihi sharra man cazzuu wa man haanuu. Man istacaana bigayri llahi fi talabin fa inna naasirahu cajzun wa xidlaanu. Man kaana lilxayri mannaacan fa laysa lahu ala alxaqiqati ixwaanun wa axdaanu. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi walmaalu lil insaani fattaanu. Man saalama annaasa yaslam min gawaa'ilihim wa caasha wa huwa qariidu alcayni jadlaanu. Man kaana lilcaqli sultaanun calayhi gadaa wa maa cala nafsihi lilxirsi sultaanu. Man madda tarfan bifarti aljahli naxwa hawa agdaa an alxaqi yawman wa huwa xazyaanu. Man istashaara suruufa addahri xaama lahu ala xaqiqati tabci addahri burhaanu. Man yazraci alsharra yaxsud fi cawaaqibihi nadaamatan wa lixasdi alzarci ibbaanu. Man istanaama ila alashraari naama wa fi xamiisihi minhum sillun wa thucbaanu. Nee na axsin, xikma yooyu la lay teqaleel par benn benn léebam yi. Min axsin na nga rafetal ila naasi jëm si nit ñi. Tastaabid da nga jaamloo qulubahum seen xol yi. Ndaxte fa taalama staabada yàgg naa jaamloo ixsaanu rafetal al insaana doomi aadama de. Nee na ma yow soo bëggee am cofeel si nit ñi, soo bëggee am xorom si nit ñi, na nga rafetal jëm si ñoom. Soo rafetalee jëm si ñoom da nga leen jaamloo, parce que gor soo bëggee mu rus rek may ko wala nga taral ko dana la rus. Waaye doomi aadama bi mënoo kaa nekk chaque jour di ko forcer di ko teg lu metti nga ne dana la bëgg. Rafetalal jëm si moom mu bëgg la, dégg nga? Nee na rafetal daat yàgg naa jaam loo doomi aadama. Nga gis nit ki chaque jour dafay rafetal jëm si nit ñi, moo tax nit ñi bëgg ko. Diw ak a baax, diw ak a baax, fu mu teew nit ñëpp teew war ko toog si peggam parce que dafa rafetal jëm si ñoom. Waaw, waaye nit ki nga xam ne lu mu nekkee mooy dóor nit ñi, saaga leen, gëdd leen, kooku fu mu teew gaa yi dañ koy sibde, même suñ ko ragalee mu am doole seen kaw. Dégg nga, gaa yi su lu mu santaane gaa yi def ko, waaye bis bu gaa yi amee pouvoir si kawam rek nga xam ne kenn bëggut ko woon dañ koy folli. Waaye ki nga xam ne moom dafay rafetal jëm si nit ñi, donte sax dafa am pouvoir si kaw nit ñi, bis bu ñàkkee pouvoir boobu noonu nit ñi dañ koy gën a fonk, parce que nit ñi fonk yoon ko ndax pouvoir ba, mais dañ kaa fonkoon ndax lewet gum lewet. Kon rafetal jëm si nit ñi. Yaa xaadimal jismi, yow mi aji liggéeyal jëmmu, kam tasaa ñaata ngay dox li xidmati ngir liggéeyal jëmm jooju, a tatlubu ndax da ngay sàkku aribxa bénéfice mi ma si li nga xam ne fii nekk na si xusraanu ak perte de. Nee na waaw, yow mi nga xam ne chaque jour yaa ngi liggéeyal jëmm ji, dégg nga, chaque jour yaa ngi dox di ko liggéeyal, ndax da ngay sàkku bénéfice li nga xam ne perte kii de.
Perte moo si nekk de. Waaw, xam nga ku jug di liggéey si suba, waaw, loo yaakaar mooy soo wàccee ñu jox la sa payor, nga teddee si, dundee si. Waaye nga liggéey ba pare ñu ne la amoo pay, kooku noonu kenn sàkkut ko na, ndax yow da ngay nekk kon yow la moo tax nga nekk di liggéeyal si jëmm ji, jëmm ji nga xam ne soo paree du la fay dara. Chaque jour yaa ngi jënd ay diw, waaw, pour lu liisal jëmm ji, yaa ngi jënd ay, waaw, kii ni mintalaato pour lu niinal tuñ ba, yaa ngi jënd ay yére pour lu taaral jëmm ja, yaa ngi jënd ay diw bopp pour la liisal karaw ga, te loolu doo si am benn payoor. Wa manax doo defar xol bi nga xam ne soo ko defaree ëllëg da nga jëf lu baax bañ fay la sa, waaw, doo jëf li nga xam ne ëllëg dañ la sa fay de. Aqbil, na nga jublu, ala nafsi, sa bakkan bi, wastakmil, ta nga sàkko matal, fadailaha, ay ngëneelam. Fa anta yow insaanun, doomi aadama nga, bi nafsi, sa bakkan, laa bil jismi, waaye nekk doomi aadama si jëmu de. Mëno ko si laa bil jismi, waaye nekkut si jëmu de. Nee na na nga rafetalal, na nga jublu sa bakkan bi, da nga fexe matali ngëneeli bakkan bi. Wa ndaxte yow dañ laa considéré comme doomi aadama, duñ la considéré comme doomi aadama, mooy si bakkan bi lañ lay considéré comme doomi aadama, waaye nekkul si jëmm ji de. Waaw, nee na sa bakkan bi dafa manqué, ndaxte wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratu bi suu'i. Bakkan bi de duma ko seetal parce que dafay dégle lu ñaaw. Kon bakkan bi dafa matadi, comme danay dem ba yegg si martaba bii nii mooy summa radadnaahu asfala saafilin. Léegi nag yow yaa ko fexe mottali, fexe defar ngëneelam bam yegg si martaba bi nga xam ne dañ naan ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, mu gërëm ko Yàlla, gërëm ko, mu gërëm Yàlla. Yaa koy fexe mottali foofu de, parce que yow suñ la jàppee doomi aadama, bakkan bi moo tax ñu jàppale doomi aadama, waaye nekkul jëmm ji. Parce que da nga gis waa ji nga xam ne yaram baa ngi tuuti lool, mu ràgg ndaw, dégg nga, taaruwut, waaye xam-xam bu mu am, a bakkan bu sell gu mu am, moo tax nit ñi jàppee ko nit, dégg nga. Waaye nga gis koo xam ne yaram baa ngi liis trop, mais bandi la, saay saay la, nit ñëpp dañ koy daw de. Kon yow doomi aadama nga si sa jëm, si sa bakkan bi, waaye nekkul si sa jëmm ji de. Wa ku nekkal ala dahri, sa jamono, mais waanan di aji dimbale li di amalin ñeel boromam bébét, yarju dana yaakaar na daaga sa tabe fe, ndaxte fe innal xurra, naka gor, mais waanun mooy dimbale waa konde. Nee na waaw, na nga nekk dimbalaa koon si képp ki nga xam ne yaakaar na sa maam, képp ki nga xam ne am na mbébét jëm si yow pour yaakaar sa tabe gi nii, na nga ko dimbale, ndaxte gor moom nuñ koy xamee mooy dimbale waa kon de. Dégg nga? Nee na kon noonu la de. Da ngay mel ni yonent bi jël ay noonam yu ko gën a bañ, di leen a may 100 gëléem ak 300 gëléem. Dem ba sa ba waa ji mu yonent bi may ko ba mu tiit, mu dem sa mbokk mi naan dem dawlee dem si Muhammad, ma ngay maye, maye ko ragalul ñàkk. Mel noonu da ngay maye mel ne, dégg nga, waaw, mag ñu baax ñi nga xam ne dañu daan maye ragal, maye ku ragal lu ñàkk. Da ngay mel ne Abubakar jël alalam ji yëpp jox ko si yoon Yàlla. Yonent bi ne ko loo fa bàyyi? Mi ne Yàlla ak yonentam. Da ngay maye, maye mel ni kan? Mel na Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne keroog ba ko Jamal Abdou Nasser yónnee 75 millions, dakaam joxe, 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 joxe ba mu jeex tàkka. Dégg nga? Dangay maye comme gaa yooyu de. Waaye yow daal yaa ngi am ay milliards milliards, ku ñëw seet si la, bëgg projet boo xam ne daara la bëgg a tijji, dimbali diine ji, wala nangama nangam, ak soxla bu mënta doon, wala liggéey la bëgg. Yow daal su ñëwee nga jox ko 50 000, 50 000 nga xam ne ñaari fan la si joxe dépasse mu jeex, nga ne yow dimbale nga ko. Te foo toog naan diw de démb jaar na si man, dimbale naa ko. Da ngay caaxaan rek. Wasdud, na nga dëgëral, yadayka, sa ñaari loxo, bi hablillahi, si buumu Yàlla bi, mu'tasiman, di aji ngoy si moom de. Fa innahu, naka moom, waaw, ar-ruknu mooy ponk, in xaanat ka nem war na la arkaanul ay kii de ponk yi de.
Arkaanul ponk yi de. Nee na sa loxo gii ni na nga ko dëgërlu si Yàlla, si buumu Yàlla gi na nga si jàpp bu baax, ndaxte moom mooy sa ponk de. Waaw, su la nit ñi, su la sa ponk yi woree, maanaam ponk yi mooy nit ñoo yaakaaroon ne ñooy sa xarit wala ñooy sa mbokk wala ñoom ñooy sa liggéeykat, waaw, wala alal joo yaakaaroon, waaw, wala maanaam àndandoor yoo yaakaaroon, ñëpp suñ la waree, dellul si Yàlla, nga tee si moom bu baax sa buumam ga, sa di ko ñaan, waaw, di ko di toroxlu, ndax moom mooy sa ponk de. Man yattaqillaha, ku ragal, man yattaqi, ku ragal Allah Yàlla, yuhmad, def na sant fi awa, yuhmad, def nañ ko sant fi awaqibihi, si mujj ga de. Wa yakfihi, dañ ko fegal sharra man, ayab ka, ayab ña nga xam ne azzu, te dëgër nañ, wa man, ak ña nga xam ne haanu, doye dinañ de. Na nga ragal Yàlla, képp ku ragal Yàlla mujj ga dana sant de. Nekk na nag ku ragal Yàlla rek am jàmm, waaye nit mën naa ragal Yàlla ba pare di jët, di daj ay coono yu bëri, waaw, waaye nag du tere mujj ga, mujjam moom mujj gu rafet lay doon. Nit mën naa ragal Yàlla nekk si ay coono ba nga yaakaar ne kii moom, waaw, lu mu nekk si sax nekkul dëgg, parce que yonent bi tàmbali maa mbiram, waaw, gis nga lam sonne woon trop, waaye mujj ga gis nga lam teddee. Gis nga tamit Baay Ñas mujj tàmbali maam lum méttee lool, waaye mujj ga gis nga nam demee. Waaw, dégg nga, dem nañ bay lekk ay neew. Gis nga Sëriñ Tuba mujjam commencé maam lum méttee lool, waaye gis nga mujjam nam demee. Kon ragal Yàlla mujj ga la ñuy gis meññet ga. Commencement bi nag mën na métti, waaye tamit mën na neex. Man istaana, ku dimbali ko loo, bi gayrillaahi, si ku dul Yàlla, fi talabin, ci càkku, fa inna nasirahu, naka aji dimbale ko, ajizun, aji lot la, wa xidlaanun, gàcce la de. Nee na képp ki nga xam ne dafa dimbale ko loo si ku dul Yàlla, kooku de ka koy dimbale noonu aji lot la si kanamu Yàlla, mais aji gàccal la ko de, ndaxte mënu kaa dimbale lu Yàlla andut. Kon nag dellul sa ka nga xam ne moo lay dimbale si xaqiqatan. Man kaana, képp ku nekk, man naa andi aji tere lil xayri ñeel yiw, fa laysa nekkul lahu di ko ñeel ala xaqiqati si dëgg-dëgg ixwaanun ay mbokk wa axdaanun ak ay xarit de. Nee naan képp ki nga xam ne moom chaque jour dafay nekk terewaakoon ñeel yiw yi, yow daal chaque jour yiw yi doo ko jëmale si kenn, sa bopp rek, kooku waaye kooku de nekkul boromi mbokk ak boromi xarit, ndaxte xarit kat ku ko am danga ko teral, waaye tamit mbokk ku ko am danga ko teral, ndaxte mbokk loolay jëriñ jëriñante, xarit loolay jëriñ jëriñante, moo xam si làmmiñ la wala si fas ak xol gu rafet, maanaam fas ak yéene gu rafet, wala si joxewante. Yow nag sa yiw moo xam sa wàllu sa xol bi la, doo si yéene kenn lu baax, ndaxte kon foofu noonu joxe woo fa yiw. Sa loxo bi doo si jox kenn lu baax, kon foofu joxe woo fa yiw. Sa làmmiñ bi doo si wax dara lu baax jëmale si sa mbokk wala sa xarit, kon foofu joxe woo fa yiw. Doomu aadama daal si ñett yi la mën a joxe yiw: sa loxoom ba ak sa xolam ga ak sa làmmiñam ba. Yow nag loolu soo ko teree nit ñi, amoo xarit, amoo dëkkandoor, amoo ay mbokk. Man jaada, ku tabe, bil maali si alal, maala jeng na annaas nit ñi xaatibatan mboolem seen ilayhi jëm si moom. Wal maalu alal fattaanun aji fitna la lil insaani doomu aadama de, ñeel doomu aadama de. Nee na képp ki nga xam ne dafa jël alalam ji tabe si lool, nit ñi dañ jeng jëm si moom. Te alal xamal ne fitna la ñeel doomu aadama. Comme li Imaam Ali waxoon: al ilmu yaxrisuka wa anta taxrisul maala. Alal moom yaa koy garde. Moom dafa am fula, dafa toog na déng, yow yaa koy garde de, yaa ko ut. Comme que yaa ko ut nag, soo ñëwee yaa koy garde. Nee nga wutee xam-xam moom yaa ko ut, mais moom moo lay garde. Alal nag soo si tabee di joxe rek, nit ñi da nga leen jengloo. Parce que waa ji dafa wax ne benn bis borom alal ji dafa ñëw toog si kanamu nit ñi tusooli, gaay na ko yarhamukallah. Borom faqiir bi ñëw tusooli, ñu ne waaye kan mooy ki nga xam ne moo ñuy lor si sojam gi? Kon alal soo ko amee am ay ayib sax, nit ñi nëbbal la ayib googu. Dégg nga? Wutee nag ñàkk moom danga koy ñàkk, dangay ñàkk alal sax nekk wala yu ni ngi naan xolal dof bi. Man salama, ku jamawante annaasa nit ñi, kii nag ay léeb dong la lay jox, ndeysaan.
Man saalama ko jaamu wante annaas nit ñi yaslam dana mucc min xawaa'ilihim seen yongaan. Wa aasha mu dund. Wa huwa moom xariirul ayni aji sedd xol la, jadlaanun aji mbég la de, aji mbég la de. Nee na képp ki nga xam ne dafa jàmm wante ak nit ñi dana mucc si loru nit ñi, parce que nit ñi soo am ak ñoom jàmm, chaque jour romb leen, di leen nuyu, di leen laay biir, di rafetal jëm si ñoom, dégg nga, dana am ak ñoom jàmm de, te dana dund te xolam dana sedd guy, te dana dund si mbégte de. Parce que des fois sax da ngay nekk si dëkk yoo xam ne dafa am agressé ay bandi, te bandi yooyu noonu sa koñ lañ dëkk. Bañ dëkkee seen koñ, sa pegg kër lañ dëkk, waaye xam guñ la xam ak miin guñ la miin, dégg nga, soo génnoon guddi sax sa buntu kër ñu romb la, duñ la agressé, parce que dañ naan kii nii suñ xarit la. Waaye nag suñ rombee jàmbur daal di ko agressé, dégg nga. Kon jàmmanteeg nit ñi rek mucc seen lor. Waaye nag soo fi nekkee di fitarlu, yaakaar lu ñëw nga mer, lu ñëw nga kaas, nit ñi tamit dañ lay lor, dégg nga. Man kaana képp ku nekk sultaanan di buur lil aqli ñeel xel, dégg nga, alayhi si moom xada, dégg nga, xada xëy na, te wama ala nafsihi deddi war bakkan bi sultaanun ak buur lil xel si ñeel xiir de. Nee na képp ki nga xam ne jël na xelam bi def ko mi buuram, kooku dana mucc si xiir ak bakkan bi nekk buur si kawam. Maanaam soo jëlee sa xel mi def ko mu nekk sa buur, chaque jour ngay diis ak moom, di waxtaan ak moom, di ko teg sa kanam, sa bakkan bi du mos a nekk buur ñeel la. Nga bakkan dafa xiir, chaque jour dalay nax, di la jëmale si ay mbébét. Chaque jour mu ngi lay mbébét loo ay kër, ay oto, ay poñeti àdduna. Loolu nag soo jëlee sa xel mi taaj ko sa kanam, dana la muccal si loolu. Waaye soo jëlee sa bakkan bi teg ko sa kanam moom, wala sa xel mi daf lay kii rek, sànq rek. Benn sa xel mi nekk sa buur wala sa bakkan bi nekk sa buur. Sa xel mi su nekkee sa buur da nga tedd, waaye nag sa bakkan bi su nekkee sa buur da ngay dugg si alkande rek. Nee na moo tamit man kaana képp ku nekk sultaanun di buur lil aqli ñeel xelam, dégg nga, xadaa mujj na alay si moom, dégg nga, wama ala nafsihi dédd war bakkan bi sultaanun buur lil xirsi ñeel xiir de. Man madda ku tàllal tarfan ak bët bi fartil jahli ngir jégg dayo réer naxwa hawa si bànneexi ax daalam sal na anil xaqi walis dëgg yow man ak bis wawa te fekk moom xasiyaanun, wawa te fekk moom xasiyaanun aji doy di la de. Képp ki nga xam ne dafa jël bëtam rek teg ko si bànneexu àddina, xam ne seetut baax na wala bon na, moom daal la dëppoo bànneexam rek, kooku dafay mujj walis dëgg te dana am gàcce de. Parce que yow doomu aadama bi soo jëlee sa bët teg ko si dëgg, lu dëppoog dëgg nga jëf, lu dëppoo wut ak dëgg nga bàyyi, kooku Yàlla dana la sant mbir mu dëppoo sa bànneex bakkan nga def. Yàlla tamit dana la sant mbir mu dëppoo wut ak sa bànneex bakkan nga def. Waaye soo jëlee sa bët teg ko si bànneex yi te tegoo dëgg sa kanam, kooku soo gisee bànneex bakkan, maanaam li nga xam ne bànneex la, yow seetee si ba xam, yow doo si seet ba xam Yàlla bëgg na ko wala seytaane moo ko bëgg. Yow daal da nga koy def rek parce que dëppoo na sa bànneex bakkan. Te tamit su la Yàlla digalee dara, su dëppoo bànneex bakkan bi da nga koy def, su ko dëppoowut nga bàyyi ko de, parce que yow sa bakkan nga topp.
Loolu nag soo ko defee doo mës a gis dëgg te si gàcce ngay dëkk. Man istashaara, ku diisoo, surufa dahri, soppandiku jamono, dégg nga? Waaw, xaama taxaw na lahu ñeel ko burhaanun ak lay ala xaqiqati tabai dahri, si dëgg-dëgg bind rek jamono de. Nee na képp ki nga xam ne dafa diisoog jamono, dégg nga, kooku dana am lay bu wóor si, waaw, si mbaax ak jamono. Parce que nit sooy diisoo da ngay diisoo mag mu yàgg, dégg nga? Moo tax Olof yi naan mag mu yàgg baax na si dëkk, parce que moom xam na dëkk ba, xam na soppandiku jamono, loolu jamono ji jàggate yëpp fekkee na ko. Kon soo diisee moom, donte sax amul xam-xam, waaye dana xam-xam àddina. Moo tax sooy diisoo, diisoo ak jamono, moom yàgg na fi trop, mosu faa jógee, te yow lu bees nga fi te da nga demaat. Kon sooy laaj, laajal jamono bi nga xam ne jëflante naa ku nekk, jëflante naa ku bon, jëflante naa ku baax, moom dana la wax ak moom, moom dana la wax moom lan mooy gis-gisam. Te soo diisee ak jamono da nga am lay bu wóor si, waaw, dëgg-dëgg jamono, maanaam si dëgg-dëgg bind rek jamono. Man yazra, ku bay, charra xay, yaxsud, dana góob, fi awaqibi, si mujjam nga de, nadamatan ak rëccu. Wali xasdi zar'i, ñeel na góob, waaw, gàncax, ibaanun ak jamono de. Nee na képp ki nga xam ne, waaw, ak ki de jamono de, ibaanun ak jamono. Nee na képp ki nga xam ne dafa ji xay, lu mu yàgg-yàgg mujjee maa ba rëccu lay góob. Te waaw, góob de, góob mbay nekkoon danga koy def tey, góob tey, waaye danga koy def tey, après nga toog jamono nga doo góob de. Lu mu la bëgg wax fii daal mooy lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Soo defee xay, xay lañ lay fay. Soo defee lu baax, lu baax lañ lay fay. Mais nag yow soo nekkee si nit ñi di defalaati lu bon rek, lu mu yàgg-yàgg rëccu ngay mujjee. Waaye nag rëccu ga nag mën naa ñàkk nekk tey, mën naa jamono mën naa dox lu yàgg nga doog rëccu, waaye tamit mën nga kaa gis léegi. Moom lay Alxuraan di wax ne: wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Doomu aadama daal amul dara lu mooy lu mu jëf, te lu mu jëf lañ koy fay. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ka def lu baax daat am na tiyaaba, ku def lu bon tamit ci kawam lay daanu de. Dégg nga? Waaw, moom lay waay di wax naan kama tadinu tudaan. Dégg nga? Loo leb la rek, loolu lañ lay fay de. Kon daal ku jëf xay, mujjee la muy, maanaam képp ku góob xay, la muy góob mooy rëccu. Man istanaama, ku jéngloo, man istanaama, ku jéng, ilal ashraari, jëm si ñu bon ñi, naama, nelaw na, wa fi xamisi, te nekk na sa simisam, minhum, sa ñoom, sillun, jaan bay aji, waaw, të ak moccu, wa thubaanun, ak jaan ñàngoor, ak jaan ñàngoor. Nee na képp ku, waaw, jéng jëm si am ay xarit yu bon, àndandoor yu bon, ay diisookaan yu bon, kooku dana nelaw te fekk simis bu mu sol ay jaana fa nekk, jaan yi nga xam ne kenn mënu leen mocc su la màttee ak jaani ñàngoor. Xam nga nit ki nga xam ne moom dafa tëdd di nelaw te fekk mi ngi bokkaale jaan si yéreem wa, kooku mi ngi reppa dee rek, parce que jaan yi dañ koy matt, dégg nga, ba mujj dee te fekk mi ngi nelaw, dégg nga. Naka noonu tamit soo amee ay xarit yu bon, mi ngi mel ne yaa ngi, mooy mi ngi mel ne soo amee ay xarit yu bon di ànd ak ñoom, mi ngi mel ni yow yaa ngi nelaw jël jaan def ko sa pegg, kooku sa dee séntu nañ ko. Naka noonu tamit am ay xarit yu bon, sa sànkute séntu nañ ko. Mu ñëwaat ne: kun rayiqa albishri inna alxurra himmatuhu saxiifatun wa alayha albishru unwaanu, wa raafiqi rifqa fi kulli al umuuri falam yandam rafiqun walam yadmumhu insaanu, wala yaxurranka xaddun jarrahu xaraqun, falxurqu hadmun wa rifqu lmar'i bunyaanu. Axsin ida kaana imkaanun wa maqduratun, فلن يدوم على الإحسان إمكان. فالروض يزدان بالأنوار فاغمة، والحر بالعدل والإحسان يزدان. صن حر وجهك لا تهتك غلالته، فكل حر لحر الوجه صوان. دع التكاسل في الخيرات تطلبها، فليس يسعد بالخيرات كسلان. لا ظل للمرء يعرى من نهى وتقى، وإن أظلته أوراق وأفنان. والناس إخوان من والته دولته، وهم عليه إذا عادته أعوان. سحبان من غير مال باقل حسر، وباقل في ثراء المال سحبان. لا تودع السر وشاء به مذلا، فما رعى غنما في الدو سرحان. لا تحسب الناس طبعا واحدا، فلهم غرائز لست تحصيها وألوان. ما كل ماء كصداء لوارده، نعم ولا كل نبت فهو سعدان. لا تخدشن بمطل وجه عارفة، فالبر يخدشه مطل وليان.
Nee na kun na nga nekk rayiqal bishri, di aji yéem mbégte kanam. Nga ne ko pour lan? Mais mu ne innal xura, naka gor, himmatuhu yitteem, saxifatun ab téere la, wa alayha nekk na si moom, ngena wa alayha nekk na si kaw téere boobu albishru mbégte de. Nee na nga ne wal bishru mbégte unwaanun ab adresse la, alayha si téere boobu de. Nee na sa kanam gi nanga ko def mu bég, koo dajeeg na nga kaf ak moom, reetaana moom, amu moom jàmm, parce que yow sa yitte yëpp si àddina, maanaam loo war a dund si àddina yëpp, loo war a dox dafa mel ni ab leetar rek. Dégg nga, nit ñi jëflante goo war a jëflante ñoom ak sa liggéey, sa jàng, loolu yëpp mi ngi mel ni sa dañ kaa def si ab téere. Téere ba nag nit ñi suñu xool titre ba, maanaam titre téere boobu noonu mooy sa mbégte kanam gi. Su nit ñi xoolee pour jëflante yow, gis sa kanam gi am jàmm, ñu jëflante yow. Suñ gisee sa kanam gi ñëkk, ñu dem bàyyi la fa de. Kon yow sa dund yëpp téere la, adresse ba mooy sa mbég, sa kanam ga. Nit ñi daal lañ gis sa kanam ga, noonu lañ yaakaar ne noonu nga mel. Kon sa kanam gi def ko mu lewet. Moo tax mu nekk na nga nekk rayiqal bishri, di aji yéeme mbégte kanam. Inal xura, naka gor, himmatuhu yitteem, dégg nga, saxifatun ab ti téere la de. Waan waanul wal bishru mbégte an waanun leetar la alayha si téere boobu de. Maanaam wala nga ne wal bishru mbégte an waanun adresse la alayha si téere boobu. Wa rafiq na nga, dégg nga, ànd ak arifqa, waaw, kii nii, waaw, nooy, wala arifqa yombal, arifqa ñewenti, fi kulli umuri si bépp mbir. Falam yandam réccut rafiqun, dégg nga, aji nooyal, walam yazmumhu ŋàññul ko insaanun doomi aadama de. Nee na sa mbiri daal nang si boole yombal ak nooyal ak ñewenti de, parce que mosoo gis aji rafetal jëm si nit ñi, mosoo gis aji ànd ak nit ñi di rafetal jëm si ñoom, di nooyal, dégg nga, mu rëccu mukk, déedéet. Moom daal dafay kii rek, dafay tedd rek, te benn doomi aadama du ko mos a ŋàññi de. Ku ko ŋàññi daal danga kaa ŋàññi sa soxor, waaye doo ko ŋàññi pour moom dafa nekk si caaxaan de. Wala yaxurannaka, wala yaxurranka bu mu la wor, xaddun cër jarrahu bijji na ko, xaraqun daaw tatal, fal xurqu tatal, hadmun màbbu la, wa rifqul mar'i yombal ak nit ki bunyaanun tabax la de. Nee na waaw, cër bi nga xam ne danga kaa am si nit ñi te fekk yow sa tatal moo la ko may, kooku noonu bu mu la wor de, parce que jàppal ne tatal si kaw nit ñi mooy màbbu li nga amoon si ñoom de, waaye nag yombal si ñoom mooy tabax ak xarit de ak cofeel de. Parce que nit ñi soo rafetalee jëm si ñoom, nga nooyal jëm si ñoom, ñu jàppee la xarit, te lépp ëllëg dañ la fay sa mbaax googu noonu. Waaye nag sooy tatal jëm si ñoom, mën nga am si ñoom cër de, waaye bis boo amee, bis boo ñàkkee sa pouvoir googu, ñàkk loo amoon yëpp si ñoom, parce que dañ lay bañ.
Ahsin, na nga rafetal, ida kaana nam nekk na imkaanun ak jàppandal wa maqduratun ak kattan. Imkaanu gi ñu ngi firi moyen. Falan yaduma, ndax du sax, imkaanu jàppandal ala ihsaanin si rafetal de. Nee na su bés bu la Yàlla mayee moyen, may la kattan, na nga jàppale, na nga rafetal jëm si nit ñi, ndaxte moyen du sax de, dégg nga, dafay jeex léegi. Te nit soo ñàkkee moyen rek dootu mën a rafetalati. Kon su la Yàlla mayee moyen nga mën dimbale nit ñi, jàppale leen. Su la Yàlla mayee kattan, moo xam si wax la wala si jëf, waaw, na nga wala si ñaan ak yooyu, na nga leen jàppale de, parce que loolu yëpp dafay jeex ëllëg. Da nga dem ba ëllëg da nga ko bëgg def te doo ko amati. Fa rawdu, tooru dël, yes daaru day taaru bil anwaarin si ay leer faaximatan di aji ubbeeku. Wal xurru gor yes daanu day rafet bil xurri bil adli si maandu wal ixsaani ak rafetal. Nee na tooru dër daat taaram, maanaam rafetaayam, liñ koy xamee mooy tontóor yu ubbeeku mu leer nañ. Waaye nag doomi aadama moom rafetaayam liñ koy xamee mooy maanu gum maanu ak rafetal gu muy rafetal jëm si nit ñi. Moo tax mi ne fa rawdu tooru dër yes daanu day taaru, maanaam dafay rafet bil anwaari si ay leer faaximatan mbir mi muy way ubbeeku. Wala xurru gor nag, waaw, yes daanu day taaru bil adli si maandu wal ixsaani ak rafetal. Sun watul xurra wajhika, dégg nga, xurra wajhika, sa ndoxum kanam, laa tahtik bul xotti xilaalatahu njiitlaayam. Fa kullu xurrin bépp gor li xurril wajhi, waaw, fa kullu xurrin bépp gor sawaanun aji wattu la li xurril wajhi ñeel ndoxu kanamam. Nee na san maanaam lu mu namm si loolu mooy sa sutura na nga ko nëbbu, bul ko xaawi si kanamu nit ñi, bul ko xotti, parce que gor suturaam da koy nëbbu. Soo ñàkkee lool wala nga am problème wala nga def tuuxi doon, na nga ko nëbbu, ndaxte amaana nga wax ko nit, nit ki weer la, te soo ko nëbboon du la weer. Kon na nga sutura sa bopp. Man satara musliman, képp ku suturaal jullit, Yàlla dana ko sutura bis penc. Sutura nag balaa nga kaa def nit ñi, njëkkee ko si sa bopp ba pare, parce que yow jullit nga, sa bopp tamit dafa am xaq si yow. Dégg nga? Dax na nga bàyyi attakaasula tayal, maanaam tayal tayalu fi xayraati si yiw yi, tatlubuha yaa ngi koy sàkku, fa laysa nekku yasadu di texe kaslaanun aji tayal bil xayraati si yiw yi de. Nee na na nga bàyyi tayal, dégg nga, soo bëggee yiw daat na nga bàyyi tayal, dégg nga, soo bëggee yiw boo xam ne da nga ko sàkku, na nga bàyyi tayal, parce que mosoo, dégg nga, nee na aji tayal du mos a texe si yiw yi de. Yow yaa ngi tayal ba pare nga ne da nga sàkku yiw am ko, déedéet, mënta nekk, dégg nga. Laa dilla deet ak ker lil mar i ñeel nit ki yaara boo xam ne dana, waaw, rafle minuha si xel wa tuqaa ak ragal Yàlla. Wa in adallathu dila keral na ko awraaqun ay xob wa afnaanun ak ay bànqaas de. Nee na daat ker bi nga xam ne nit ki dana ko am te fekk ker googu àndut ak xel ak ragal Yàlla, nee na loolu du ker de. Donte sax dangaa toog si ay ron garab yi nga xam ne dafa am ay, waaw, xob yu bari ñu lay keral ak ay bànqaas, loolu du ker. Lu mu la bëgg wax nee na mooy ker ak dëgg-dëgg mooy ker gi nga xam ne danga ko jëf lu baax, Yàlla fay la ko bis penc mu noppal la. Waaye nekkul ker ak àddina gi nga xam ne ay xob la ak ay bànqaas. Nee na même soo toogee si àddina bi, garab yi di la keral, bànqaas yi di la keral, te fekk yow yaa ngi mooy Yàlla, àndut ak xel, su boobaa yow mi ngi mel ne yaa ngi lakk sa bopp de. Donte sax yaa ngi ko yaakaar ker, mais du ker. Waaye donte sax da ngaa dox si naaj bu tàng wi te yaa ngi ànd ak sa xel ak ragal Yàlla, kooku noonu yaa ngi keral sa bopp bis penc. Waaye nag kooku lu mu la bëgg a jàng si bayti mooy xel ak ragal Yàlla ñu ànd. Soo amee xel ànd ak ragal Yàlla, loo dugg da ngay sotti. Mais soo ragalee Yàlla te amoo xel, da nga texe de, mais da ngay dëkk si coono. Soo amee xel te ragaloo Yàlla, da ngay caaxaan rek de. Wa naasu nit ñi ixwaanun, ixwaanu man mbokk ñi nga xam ne la waalatuhu, wala nga ne wa naasu nit ñi ixwaanu man mbokk ak ka nga xam ne la waalatuhu méng na ko dawlatuhu nguuram. Wa hum ñoom awaanun ay noon lañ alayhi si moom ida aadathu Nem noonoo na ko. Nee na bis nit ñi daat képp ku am pouvoir say mbokk lañ. Pouvoir bi nag su demee ba sori la, say noon lañ di wax si yow lu bon. Su amul sens sax ñu faagaagal la. Dégg nga? Waaw, moo tax mi ne wan naa su nit ñi ixwaanu man mbokk ak ka nga xam ne la waalat u méngoo na ko dawlatu nguuram, waxum ñoom awaanun ay noonu lañ, maanaam concurrence alayhi si waa jooju ida adathu nem, dégg nga, noonu na ko de, dégg nga. Wala nga ne nga firee ko waxum ñoom awaanun ay ndimbal lañ alayhi si waa jooju ida aadathu nem delloo na ko, maanaam nguur googu noonu bis bi delloowaatee si moom rek ñu nekk ndimbalam. Saxbaanu saxbaan la min gayri maalin si lu dul alal, baaqilun baaqil xasilun ba aji takk ba mënul wax, wa baaqilun baaqil la fi tarail maali si koom ak alal, saxbaanun saxbaan la de. Nee na soo ñàkkee fasaaxa mënoo wax, mënoo leeral ba mel ni baaqil ku fasaaxa di la woon, dégg nga. Nee na soo fasaaxee kon soo nee na soo ñàkkee kon soo ñàkkee fasaaxa ba mel ni baaqil, dégg nga, soo ñàkkee fasaaxa ba mel ni baaqil te fekk yaa ngi am alal, kooku saxbaan nga de. Maanaam soo koomalee trop, soo koomalee am alal ju bari, waaye nag sa làmmiñ bi munoo dara si wax, soo waxee sax nit ñi ne saxbaan wax na, parce que saxbaan ku fasaa la woon. Waaye nag soo dégg nga, waaye soo ñàkkee alal torop, ñàkk amoo dara te nga mën wax sax, soo waxee ñu ne baaqi la wax. Saxbaan ku fasaa la woon, baaqil ku fasaaxa di la woon. Lu mu la bëgg a fo daat mooy soo nee na amal alal rek, soo amee alal te mënoo wax sax, soo waxee nit ñi sax nit ñi ne saxbaan wax na. Waaye soo ñàkkee alal, dégg nga, ak loo fasaa fasaa, soo waxee ñu ne baaqil wax na. Laa tuudi bul dénk asirra mbóot washaan rambaajkat wala tasaarakati xibaar bihi si moom madilan, dégg nga, di aji tiit. Fama raa sàmmut xanaman gàtt sarxaanun till fi daw i si àll de. Wala nga ne laa tuudi bul dénk asirra mbóot washaan aji tasaare xibaar bihi, washaan aji tasaare bihi si mbóot boobu noonu madilan di aji tiit. Fama raa sàmmut xanaman gàtt fi daw i si àll sarxaanun till de. Nee na sa mbóot bi bul ko dénk ki nga xam ne da koy tasaare, ki nga xam ne su tiitee rek daal di tasaare sa mbóot, ndaxte tilli soo ko dénkee gàtt si ay àll du ko sàmm de, da koy lekk wala mu dem bàyyi leen fa. Laa taxsab bul njortu annaas nit ñi tabaan ñu jikko waaxidan ba de benn, fa lahum ñeel na leen xaraisun ay waaw jikko lasta nekk tuxseeha di ka takk wa alwaanun ak ay couleur de. Nee na bul jàppe ñëpp ne ñoo bokk benn jikko, dégg nga, bul jàpp ne ñëpp ñoo bokk benn jikko de, ndaxte nit ñi ku nekk am na sab jikko bi nga xam ne moom nga jagoo ak ay couleur, te yow xamoo jikko yooyu yëpp. Kon na nga jëflante nit ñi comme seen jikko, waaye bul jëflante nit ñi comme yow sa jikko, ndax yow soo baaxee da ngay jàpp ne ñëpp a baax. Soo baaxee ba jàpp ne ñëpp a baax, da nga dajee ñi nga xam ne ñu bon lañ, waaye soo bonee ba jàpp ne ñëpp bon, da nga dajee ñi nga xam ne ñu baax lañ, dégg nga. Kon nit ki na nga ko jëflante comme wàccuwaayam, ndaxte maa kullu maayin deet bépp ndox Ka saddaa in di neex ba mel ni sadda li waaridihi ñeel aji root ko. Naam ahankay, naam waaw. Wala kullu nabtin du caageen bépp gàncax foofu moom saadaan dafa neex ba mel ni saadaan. Nekkul ne waaw ndox moo gis, dégg nga, dafa neex ba mel ni sadda, ndaxte am na ay ndoxu géej yu mel ni xorom. Waaye nag bul jàpp ne ndox yëpp sadda lañ mel. Waaye nag bul jàpp ne gàncax yi lépp dañoo mel ni waaw saadaan de, ndaxte am na gàncax yi nga xam ne dañoo weex ba mel ni xeteer de. Nee na laa taxdishanna bul xuri wajha aarifatin kanam ak njekk bi matlin si yéexa fay. Lu baax yaxdishuhu dana ko xuri matlun yéexa fay wala yaanun ak tee borde. Nee na nit su la defalee njekk bul ko fay, bul ko fayee yéex a fay. Waaye ndaxte lan? Ndaxte njekk de lu koy yàq, dégg nga, mbaax lu koy yàq mooy yéex a fay taraanga wala tee bor bi ba bañ kaa fay. Lu ma bëgg wax fi daal mooy nit soo defalee njekk defal ko njekk. Waaw, bu mu la defal njekk nga koy fay lu bon, wala nga mën kaa teral sax doo ko teral, dégg nga. Te nit su la lebalee dee ko fay, bul ko yéex a fay te bul ko ñàkk a fay tamit. La tastashir bul diisoo xayra nadbin lu mooy ku baax, xaasimin kay aji xelu, yaqidin kay aji yeew, xadis tawa yemoona fii si moom israarun mboodi wa ilaanun, maanaam israarun mbootal ko wa ilaanun ak biral ko de. Nee na sooy diisoo bul diisoo lu dut ku baax, bul diisoo kon ku bon. Waaye tamit sooy diisoo na nga diisoo ku am xel, sooy diisoo na nga diisoo ku yeewu, te sooy diisoo na nga diisoo ki nga xam ne moom mboodi mu nekk si moom ak mu ñàkk nekk si moom lay yemale. Waaye soo diisoo waa ji nga xam ne moom yàkkamte ne mbóot bu ñëw mu kii ko tasaare ko, da ngay loru. Falit tadaabiri ñeen la doxalin yi fursaanun ay jàmbaar, idaa rakadu nem sojjal nañ, maanaam nem daw nañ, fiha sa xelaat yooyu, abarru baaxal nañ, kama lil xarbi comme li nga xam ne ñeel na guerre fursaanun ay jàmbaar. Nee na jamono xalaat su ñëwee am na ay jàmbaar yi nga xam ne luñ xalaat mu baax, comme ça ne am na ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ si xare. Walil umuri ñeel na mbir yi mawaqitun ay waxtu muqaddara ya day natale, wa kullu amrin bépp mbir lahu ñeel na ko xadun doy woo misaanun ak balance. Nee na mbir bu nekk, mbir yu nekk dafa am ay waxtu yi nga xam ne su jotee moom lañ fa war a def, su jotagut kenn du ko fa def. Na bépp mbir boo gis am na doyo, maanaam soo ko jàppee ba mu yegg foofu noonu bàyyil, da nga. Waaye tamit am na ay balance yi nga xam ne da nga ko fay nett ba xam war nga kaa def wala waroo kaa def, war ngaa bàyyi wala waroo bàyyi, jot na wala jotul. Falaa takun bul nekk ajilan di aji yàkkamti fil amri si mbir boo xam ne tatlubu yaa ngi koy sàkku, fa laysa nekkul yuhmadu ñuy sant qabla nudji njëkk ñoram, waaw, buxraanun ak mbax ak bax de. Nee na bul nekk ki nga xam ne su soxlaa mbir da koy yàkkamti lool, déedéet. Mbir daat su jotagut jotut, bul yàkkamti ba kii ko, parce que mango bu nekk si kaw garab ga su ñoragul nga dagg ko, soo ko lekkee mën na ñàkk neex te mën na laa sonal tamit, mën na laa indil feebar. Mais soo bàyyee ba mu ñor soo ko lekkee da nga yëg neexaay ga. Nee na parce que nga ne ko lu tax ne bu ma yàkkamti, nee ndaxte mën nga kaa yàkkamtee mu ñëw lor la. Kon ndaxte lan? Ndaxte mbir su ñoragut, su baxagut, soo ko lekkee mën na laa sonal. Comme yàpp nga koy baxal xaayagut sax nga ne danga ko lekk, yaa ngi sonal sa bopp. Kafa doy na minal ayshi si dundu maa qad sadda la mëdd na min awazin si waaw jafe-jafe. Fa fii nekk na si lil xurri ñel gor xunyaanun ak ak faddu ak ak faggu wa xunyaanun ak ak kom de. Nee na nit daat lum dindee jafe-jafeem, lum suturaale boppam rek doy na ko, te loolu noonu si doyee doy na ko si faggu, doy na ko tamit si koma. Mais bu nekkee yow loo am doyul la, dara du la doy de, da ngay seeneel ba xëy dee. Wadul qanaati borom ak doylu raadin aji gërëm la min maishatihi si dundam, wa saaxibul xirsi borom xiir in athranem koomal na fa gadbaanun aji mer la de. Nee na aji waa ji nga xam ne dafa xiir.
Kooku lu mu am si dund du ko gërëm. Waaye waa ji nga xam ne nag, waaw, dafa doylu, lu mu am si dund da koy gërëm de. Soo doyloo, loo am doy na la. Waaye soo xiiree, chaque jour da ngay am alal, mais da ngay gën di mer rek, ndax da nga yaakaar ne amoo. Xasbul fata, doyog as cam, aqluhu mooy xelam, dégg nga? Xillan mi xarit bi nga xam ne yuaashiruhu dana ànd ak moom. Ida taxaamaahu nem sori na ko, ida taxaamaahu nem sori nañ ko ixwaanun ay mbokk wax xullaanun ak xarit de. Nee na doy na nit rek xelam mu nekk xaritam bi nga xam ne dana ànd ak moom bu ko mbokk yi soree ak xarit yi. Loolu mu ne xasbul fata, doy na nit ki, aqluhu xelam, xillan mi xarit, yuaashiru boo xam ne dana ànd ak moom, ida taxamaahu nem sori nañ ko ixwaanun mbokkam wa xullaanun ak xarit yi de. Huma ñoom ñaar nga ne ko lan radia libaanin ñooy nampa, ñooy ñaar ñooy nampu soo te soo ñaar yooyu xikmatun mooy xarañ wa tuqaa ak ragal Yàlla. Nee na ñaar yi ñooy ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñu nampee. Nga ne ko mooy ban ak ban? Mooy xarañ, mooy xikma, xam-xam mu am njëriñ ak ragal Yàlla. Ñoom ñaar foo leen fekk ñoo bokk fu ñu jógee, rarement la ñuy taxali ko, dégg nga? Wasaakina watanin ñooy aji bokk dëkkaale. Nga ne ko ban ak ban? Mooy maalun alal wa tuxyaanun ak mbew. Nee na mbew ak alal chaque jour ñoo bokk fu ñu jógee de. Rarement ngay fekk ku am alal te mbewut. Nee na ida nabaanem foddat na be karimin si aji tedd mawtinun dëkkuwaay falahu ñeel na ko waraahu sa ginnaaw dëkkuwaay boobu fi basiitul ardi si tàll suuf si awtaanun ay réew de. Nee na bu nekkee da ngaa dem ba nga dëkk fenn jafe wala amoo foo dëkk wala xat nga fa, nee na na nga génn dem si suuf Yàlla si, ndax yaatu na te am nga te yaatu na pour làq la nga am foo dëkk. Yaa zaliman, yow mi aji tooñ, farihan di bég bil izzi si, yaaw, dégg nga, bil izzi si teddaange wala bil izzi si dëgër waay bi nga xam ne saadahu, waaw, dimbale nga ko. In kunta, dégg nga, nem nekk nga fi sinatin si gémantu fa dahru jamono yaqdaanun aji yeela la de. Nee na yow mi nga xam ne yaa nekk fii di tooñ di bég pour lan? Pour yow am nga teddaange, am nga martaba, am nga dëgërluwaay bi nga xam ne dana la dimbale si tooñ googu noonu. Bu nekkee da ngaa gémmantu jamono dana la yee de, dema rek. Moo tax mu ne yaa zaliman, yow mi aji tooñ, farihan di bég bil izzi si daaw teddaange bi nga xam ne saadahu aji dimbale la ko. In kunta nam nekk nga fi sinatin si gémmantu fa dahru jamono yaqdaanun aji yela de. Mastamra neex la wut adulma tooñ akiluhu aji lekk law ansafta soo maandoo. Wa hal yaladdu ndax dana, waaw, wa hal yaladdu ndax dana neexlu xutbaanun xetteer madaqal mar'i mosuwaay nik. Nee na de, dégg nga, tooñ de mosut neex si aji lekk ko. Soo seetloo nga maandu nga seetantal dëgg, tooñ mosul neex si aji def ko de. Kii tooñ, tooñ googu noonu du neex si moom, ndaxte mujj ga lañu xaar. Waaye ndax nga ne ko lu tax? Mu ne la xetteer mosul neex si aji lekk ko de. Mosoo gis ku lekk xetteer na neex na. Moo tax mu ne waxal Yàlla du ndax dana neex xutbaanun xetteer madaqal mar'i mosu mosog nikk. Yaa ayyuhal alimu, yee yow aji xam xam, yaa ayyuhal alimu, yee yow borom xam-xam bi, almardi yu ko kañ gërëm siiratuhu jikkoom de, abshir bégal fante yow bi xeyril maa i yaa ngi si, bi xeyril maa i yaa ngi si budul ndox rayyaanin ba aji mandi de. Wala nga ne fa ante yow rayyaanun aji mandi nga bi xeyri maa i si lu dul ndox de. Yaa ayyuhal alimu, yow borom xam-xam bi, almardi yu ko kañ gërëm siiratuhu jikkoom, abshir bégal, nee na fa ante yow rayyaanun aji mandi nga bi xeyri maa i si lu dul ndox de. Nee na yow borom xam-xam bi, yow kuñ gërëm jikkoom na nga bég, ndaxte yow mandi nga si lu dul ndox, ndaxte xam-xam soo ko amee day mel ni mandi nga de. Waaw, laa taxsabanna déedéet. Wa yaa axal jahli, yow mbokk, yow borom réer, law asbaxta soo xëyee, law asbaxta soo xëyee fi lijijin si xóot-xóoti géej gi, fa anta yow damaanun aji mar nga maa bayna Fa anta yow laa shakka su dul benn sikk zam'aanun aji mar nga maa baynaha si diggante xot-xoti géej yooyu de. Yow mi nga xam ne nag dangaa réer, dontu sax yaa ngi xëy di nekk si diggante xot-xoti géej yi, amul benn sikk sàkk ne yow ku mar nga de. Wax ma ne wa yaa axal jahli, yow borom réer, law asbaxta soo xëyoon fii lujajin si xot-xoti géej yi, fa anta yow laa shakka amul benn sikk sàkk dama ne zam'aanun aji mar nga maa baynaha si diggante xot-xoti géej yooyu noonu. Laa taxsabanna bul njortu sururan mbégte daa iman mi aji sax abadan ba faw de. Man sarrahu ku bégal na ko zamanun jamono saatuhu waaw ñaawal na jëm si moom azmanun ay jamono de. Bul njortu ne waaw, bul njortu ne chaque jour mbégte dafay sax, non, mbégte dafay dema ko ñëw de, ndaxte képp ki nga xam ne jamono bégal na ko dana ko merloo ay yoon yoon. Yaa rafilan, yow mi aji diri fi shababi si jamono ndaw, alwax fi bay aji ñuul, mustashiyan di aji mandi min kaasihi si kaas ak ndaw. Hal asaaba ndax jot na arrushda njub nashwaanun aji mandi de. Nee na yow mi nga xam ne yaa ngi diri mbicc ak ndaw mi aji ñuul, nga mel ne ku mandi si kaasu ndaw, maanaam yaa ngi nekk ndaw rek, loolu tax laa def jëfu ndaw di waaw topp seytaane di féttarlu, ngay topp ndaw ba mel ni da ngaa mandi. Dama lay laaj man, ndax ku mandi si sàngara ndax kooku jot na njub? Jotul njub de. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi si sa ndaw di ko topp, nekkoo si njub. Moo tax mu ne yaa rafilan, yow mi aji diri si shababi si jamo si ndaw, al faxwi bay aji alwaxfi bay aji waaw ñuul, muntashiyan di aji mandi min kaasi si kaasa ndaw. Hal asaaba ndax jot na arrushda njub nashwaanun aji mandi de. Laa taxtarir waaw bul waru bi shababin si ndaw raayiqin ba aji yéeme, xadlin ba aji natax. Fa kam taqaddama ñaata la jiitu si dee qabla shay bi njëkk bejjaaw shubbaanun ay ndaw de. Nee na sa waxamaane goo nekk waxamaane ni bu mu la wor, sa waxamaane gu yéeme gi, sa waxamaane gu bees gi, sa waxamaane gu dëgër gi bu mu la wor, ndaxte bëri na ndaw yu dee balaa ñuy bejjaaw. Wa yaa axa shay bi, yow borom a bejjaaw, law naa saxta soo laay biroon nafsaka sa bopp, lam yakun du nekkut, lam yakun nekkut li mistika di mel ni yow waaw imaanun aji xóotal fi israafi si ëppal si bakkaar de. Yow mi nga xam ne borom a bejjaaw nga, wallahi soo laay biroon sa bakkan bii nii, dégg nga, ñu mel ni yow duñ dugg si bakkaar ba si xóotal waaw ba si ëppal de. Moo xam ne yow yaa xas shay bi, yow borom a bejjaaw, law naa saxta boo laay biroon nafsaka sa bopp, lam yakun du nekk li mislika di mel ni yow fi imaanun di aji xóotal waaw fi israafi si ëppal si bakkaar de. Hëb njortul ashabibata ndaw tub di feeñal udra saaxibiha ngant ak boromam, ma udru ashyaba jël ngant ak aji bejjaaw, dégg nga, yastahwi, dégg nga, yastahwi di yóbbaale seytaanun seytaane de. Nee na njortul waa ji nga xam ne, maanaam waa ji nga xam ne ndaw la di jëf-jëfu ndaw, kooku mën nañ kaa nangul ngantam, parce que dañ naan xale la, dafa topp bànneexam. Waaye mag bi moom kenn mënu kaa nangul ngantam de, ndax moom gisut waaw atam yi tuutee si des, dund na coono yu nekk, xam na àddina te xam na jamono fa lay mujj ak nit ki. Kon kooku seytaane moo ko jàpp rek, mais topp, mais kenn mënu kaa nangul ngant. Moo tax mu ne xab njortul ashabibata ndaw tubdi di feeñal udra saaxibiha ngant ak boromam de. Waaye ma udru ashyaba déet ngant ak aji bejjaaw yastahwihi di ko yóbbaale seytaanun seytaane de. Wa kullu kasrin bépp damm-damm fa inna dina naka diine yajburuhu dana ko jàng. Wa maali kasri qanaati diine waaye déet di ñeel damm gunta xab diine jabaraanoon aji jàng de. Nee na lépp loo mën a ñàkk soo ñëwee si diine ji, diine ji dana remplacer lu ko ëpp. Waaye nag so sa diine su xasee damm dara mënu kaa jàng de. Lépp loo ñàkk sa àddina, alal ak dégg nga lu nekk, nit ñaak yëpp soo leen ñàkkee, soo amee diine rek diine dana la joxal lu ëpp loolu. Waaye diine moom soo ko ñàkkee loo mënta am, loo mën a am, dégg nga, day mel ne amoo dara de.
In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.